Lii nag wax dëgg Yàlla ku nekk ca jaar, waaye nag du jamono ji ñu toll nii, jamonoy rawale lan toll, muy kooru gàlle. Mbokk yi, maa ngi gërëm bu baax a baax waa Bargny Géej, ndax Bargny maag ñoom daa am fu nu jaar. Baye Ama Ndaw Tinga mu baax mi, lu ne dund nañ ko maag Baye Ama Ndaw Tinga. Danaa leen nettali benn anecdote rek balaa may dugg ci li nga xamante ni mooy thème bi tey, muy kooru gàlle. Baye Ama Ndaw Tinga, Yàlla daa def lu tamxarit jot. Bi tamxarit jotee, wax dëgg Yàlla, mu dajale waa koñ bi yëpp, encaissé seeni xéewal. Xam ngeen li ñuy woowee nar, ay nar, maanaam nu jënd ab gàtt lu demee ni nag. Bu ko defee bu tamxarit jotee, kër gi joxe 300, gee joxe 400, gee joxe lu ne, ñu dajale ko. Bi nu ko dajalee mu doon ab som, nu yëkkati xéewal jënd ci ab gàtt. Baye Ama Ndaw Tinga naka noonu mu dajale xéewal yépp, dem jënd mbaam xuux. Xam ngeen mbaam xuux la Baye Ama Ndaw Tinga jënd. Bàyyi ba guddi jot, mu rey li nga xamante ni moom moo di mbaam ba. Di nga ba mu reyee mbaam ma nag, wax dëgg Yàlla, naka noonu mu jël li nga xamante ni mooy mbaam mi, fees ko. Ba mu ko feesee def ko ay dog, kër gu nekk mu dem joxe fa nar bi. Ñëpp naan ah, yàpp wi duuf na dol. Moo tax ab lébu am xelam du jóg ci jën. Lébu xamut yàpp, jën la xam. Ay ñaaw neex, ay mbërëg, ay yaboy, ay tas, yooyu la lébu xam. Naka noonu Baye Ama Ndaw Timba jël li nga xamante ni mooy nag ba, fees ko, def ko ay nar, séddale ko ci koñ bi. Bi mu ko séddalee, nu dem ba nga xamante ni timis a ngi waaj a jot, am waaju ñuy wax Baye Daawur Ndooy, mu ngi dëkk Ndooyeen foofee ca kër Baye Arona Ndooy ca biir Bargny Géej, foofu la dëkk. Mook Bakka, ku ñuy wax Bakka Ndooy, noo àndoon ci bis boobu. Nuy doxantu ci yoonu raay bii, naka la ñuy doxantu gis li nga xamante ni mooy mbaam mu nu rey ba wàcc fa bopp ba. Nu topp ñoom bopp ba ak deret ja nanu doon diiree mbaam mi ba ca biir kër Baye Ama Ndaw Tinga. Mbir mi jaaxal ko, mu xam ni moom fi mu toll nii lii duy pexe, ndax Baye Ama Ndaw Tinga mbaam la rey. Mu dem jël micro ba, 7 heures la woon, maanaam 7 heures 19 heures, mu jël micro ba, ba mu ne uf uf, Bargny Géej gi yëpp jóg naan la xewete, mbaadu daa am ka gaañu fii. Xam nga ñoom maanaam seen xel du gaaw a màcc, ah ka gaañu ci koñ bi, aw lii ba mu na bàyyi nu cere ji ba mu àggal nu soog a wax. Naka noonu rek bakka jël in waa Bargny Géej in la maa waxal, ñëpp ni teeg di déglu. Mu ni ka siimoon na nga simpi lii nu Baye Ama Ndaw dox alaw xiixa. Xiixa, xiixa mooy mbaam, moom la Baye Ama Ndaw Tinga. Moo tax ñoom seeni pexe danañ ñëw ci Baye Ama Ndaw Tinga. Bu ko defee ñu ñëw ci kooru gàlle jamono jiñ to, moo tax coronavirus lakkal noonu. Bërki démboo njaay ci tataay la lii xewe. Waajaa nga dugg ca biir tataay, jël mbuusum beñe. Moom daal nii lay def, bu jëlee bopp bi def nii ci masque bi mu takk, dugal ca benn beñe ba lok ngok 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 ba beñe ba jeex mu jàllale. Nanu contrôler masque yi, nanu xool waa ji beñe bi lay lok, bu nee kuruk nii lay def, dugal lok beñe ba ngorong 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 ba beñe ba jeex mu jég. Waaja mu toogal xet gee ko déranger te xam na ni kii beñe lay teg, waaye ka mu jegee gën a ñàkk jom. Naka noonu mu gis ni moom kii mu ngi lok ay beñe te loolu xet gi déranger ko, ma nga yor tàndarma. Moom daal nii lay def, mel ni ku yor gerte caafam di boxam di koj. Bu xoolee xool kële, kii xool ko, mu ngoj ngoj tàndarma bu jeex. Waaye léegi dama leen di ñaan, kii yor beñe bi di ko lok ci li nga xamante ne mooy masque bi ak ka ca yor tàndarma ja di kan moo gën a mën a suur moroomam? Ndax kii tàndarma lay lekk, ñaar yëpp suukar lay saf, kee beñe la lekk, te kay lekk beñe ba nii lay def lekk. Ka yor tàndarma ba day xool gauche xool droite ni ko ngoroj ngog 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 teg. Nanu contrôler masque yi, kooru gàlle gaa ngi ci biir masque yi. Waaw, loolu nanu ko xool bu baax a baax a baax. Am leen jom, atum lëm lu ne lekk nga ko ci biir at bi. Yow lekk nga suluxu, lekk nga suppu kànja, damadaa, lu ne lekk nga ko. Ah, xanaa weeru Yàlla wii nga xamante ni weeru koor bii nga xamante ni 30 jours la, am na ci yu ñuy woor 29. Ah, nga góorgóorlu war koo mën a muñ. Bambara yi moom jom amul, ni nu bëggee maafe noonu la nu ñàkkee jom. Ah, muñ leen lii te Yàlla tax. Wan na rek waru tax ngeen nekk di def naka sudut noonu. Mbir mi nanu xam ni jëf jël la, loo jëf lu ne loolu ngay fayeku.
Boo ca nekkee jubal sàllaaw ak ala kulli day jub rek, waaye nga nekk ca di def naka su dut noonu, noonu rek lay continuer. Ah, am leen jom. Ma ñëw ci Abbas, moom kooru gàlle mu ngi ko defee ci biir wanag. Yaa salte doom, yaa salte. Xanaa lu waay moom dégg naa ñaari pot lay yor, bu bees ak bi nuy sangoo. Soo ba muy sangu, koo ca gis, te lii siption la, koo ca gis ci weeru koor muy sangu, jàpp soo sangukaay ba di joosa joosa joos soo avant mu cay def ndox, dana ko raxaseeg omo lu ne. Jàppal ni ndoxum naan la cay root, ndax ndox ma muy rootee ndoxum siwo la, ndoxum robinet la. Donc noonu lay jógee, bu rootee ba nga xamante ni ndox ma digg na, mu jël pot ya, pot bu bees ba da koy dugal ci sarbet bi, nëbbaale koog moom. Pot bi muy sangoon da koy bàyyi fi, bu duggee ca wanag ba tànk ci pot bi, naan naan bay bëgg a dee. Bu génnee, xam nga ku sangu ba génn mënoo xam ndax naan nga. Laaj ma nan nga koy xamee. Boo ko jegee 3 minutes da nga gis mu géex, ndax boo wooree da ngay xiif, boo cay naan booy loo wax géex, ndax ndox ma day dégager air bi, airu xiif bi. Bàyyi leen kooru jàlle. Système yi ma leen di wax ci kooru gàlle yépp lu ma maîtriser la, xam naa ko bu baax. Yaa cay gis koo xamante ni day jàpp satala ndox gi, moo tax buñ ko doon contrôler gi ci jàpp danañ jàpp ñu bari. Da ngay gis koo xamante ni day jàpp, di nga wax bi bu nee forox démarré bi bisimilah, njàpp dañ koy yéene, mu yéene ni nii forox téye ndox moomu, commencé raxas loxo yi, bala la mu góojal boo ko contrôlé xaaj ba naan na ko bu yàgg. Lu leer laa leen di wax, lépp ci kooru gàlle ngeen ko tëgg. Dégg nga, beneen kooru gàlle bi ci nekk mooy woor ba pare sànni. Loolu koor gàlle la, ndax mënoo woor nekk ci kër gi, lu waay wax lu ne nga dugal ci sa làmmiñ, bu kii waxee nga dugal. Yow li lay metti kenn tegu la ko, li nga xiif ak li nga mar sa bopp nga koy defal. Boo toogee wooroo kooku yow ah, lu waay def boppam. Kon nanu contrôler ni kooru gàlle dafa am. Di nga wax ah lépp nag fii leen koy waxee, xam naa di ngeen ni ko yàgg a def la, waaye ba may def boobu du tey. Di ngeen wax bu ko defee kooru gàlle dafa am. Léegi léegi nag ci prochain numéro bi di ngeen am gan gi nga xamante ne wax dëgg Yàlla indil naa leen ko fi tey, mu am lu ko metti ci seenu dëkk, mu ñëw ba fii fas yéene koo ñaxtu. Nee na yoo ci man la koy ñaxtoo, waaye dinaa ko xaar lu mu wax ci question dinaa leen ko répondre. Di gërëm bu baax sunu sponsor bi nga xamante ni moom la ñu àndal ci sunu plateau bi, muy seen cuuraay kër Xaadim, nekk fële ca Touba marché Ocass. Wax dëgg Yàlla di def yu mucc ayib, gis ngeen nu ngi koy am ci fu ne. Wax dëgg Yàlla muy joxe ay xéwal yu mucc ayib. Bu ko defee ma jox leen suñu ñaanuk maam ji rek. Itaatee weer wu reerey nañ nag itaati